Lan la ni 30 millions. Xaar, xaar ma arrière fii. Maa ngi ziar, rappelle moi, maa ngi ziar 20 avril.
Boo paree ma expliquer la nag lu xew.
30 millions yi.
Léegi audio bi boo ko gisee, dafa am lu ñuy wax broadcast list, mooy liste de partage, xaw ma nan la doon ci français. Ñi nga xam ne dañ doon def ak man thérapie. Li 6 juin, 6 mai.
Sama bët yi.
Xam nga le 2 fekk na ma yónnee warugal def yëpp, le 2 pare na. Léegi lii 6 mai la,
Avril.
9h57 ci man suma suba. Ok, ma yónnee audio bi ñëpp ñoo xam ne thérapie leen doon def.
Avril. Mai. 6 Mai.
Lii laa wax. Asalaamaaleykum, maa ngi lay nuyu bu baax te di la ziar. Dëgg la, ci internet nga ma xamee, wóolu ma, fay ma sa xaalis.
6 mai. Ok, léegi ma xool Ndeye Khady Ndiaye. Ani Ndeye Khady Ndiaye? Attends, Ndeye Khady Ndiaye ak ma doon woo, dinaa la waat. Ndeye Khady Ndiaye, benn capture nga ma yónnee, mooy bii 1 2 3. Waaw, ok, xaar ma waat ko, mu ma doon woo. Ndeye Khady, waa.
Allo.
Waaw. Li nga ma yónnee, benn capture bi kese la.
Waaw, man bi ma koy bloqué, benn dama ko capturer rek pour ëllëg su maanaam bu weddee ne man dama doon wax ak moom wala yooyu noonu.
Waaw. Capture.
Booba xaw ma woon ne bi yëpp dana ci am benn capture bi dama ko capturer ba pare bloqué ko.
Waaw, capture bi nga yónnee, gis naa nombre audio yi, nombre audio yooyu mooy li ma doon lire léegi. Waaw, léegi comme ni mu wax tamit, wax dëgg fa Yàlla, ay audio ñëwul ci téléphone am.
Mais man bi may capture, man capture ma yëpp, man capture ma ba si suuf. Man capture ba suuf, man dama téye téléphone bi nii rek capture. Kali.
Waaw.
Dama bëgg nga déglu ma bu baax.
Ah, merci.
Gis nga Cheikh Cheikh Ahmed mii.
Mu ngi naan naa la woo. Waaw, dinaa la woo, waaw. Waaw.
Audio bii nii mu dagg nii, coupé ko, kii ko, bi ma koy liir.
Waaw.
Man bu ma koy assist, dama koy wan na ma lii de, kii moo ko yónnee, Cheikh Ahmed Cissé moo ko yónnee. Ñu ne yoloon waxal, mais buñ ko xoolee dafa ay capture la, nekkul loo xam ne original la.
Kan moo la wax loolu?
Est-ce que xam nga ne man Aziz moo ma ko wax. Boobu man na presque trois waa.
Aziz. Aziz rakku président moo la ni.
Waaw, parce que Cheikh Ahmed Cissé dafa jël audio bi, ba mu ko coupé ba pare, collé ko, da koo envoyé ñoom Aziz pour ñu jox ko xaalis, pour moom lu mu def dëgg la.
Ah.
Ñooñu na ko teg ko ci internet bi. Audio bi man bi ma koy liir, man na 3 mois ak sama
Léegi est-ce que mën nga may yónnee Aziz ba mu la yónnee vidéo bi, date bi ak yooyu, nga yónnee ma ko léegi nii, capture bi.
Non, man Aziz yónnee wu ma vidéo, daf ma tegal ci téléphone am, daf ma tegal ci téléphone am ne ma Ndeye Khady, ma ne ko naa, mu ne ma dégg li Ahmed Cissé def, dem dagg ay audio, coupé ko, collé ko ba pare indi ko naan da ngeen
Kon xaara tuuti. Kon da nga bëgg a wax Aziz rakk président démb lii Ahmed Cissé tegoon, Ahmed Cissé njëkkoon na ko envoyé Aziz pour am si ñoom dara.
Njëkkoon na ko envoyé.
Léegi Aziz lu mu la wax nga ni?
Aziz na ma Ndeye Khady, ma ne ko naa, mu ne ma am nga chance, ma ne ko ah, mu ne ma lu Ahmed Cissé wax nii de, bu fekkoon ne dëgg la, parce que audio bi bu mu ko yónnee da koo jàpp, coupé ko, collé ko, ñu foonee sax dëgg la, mais dafa nekk loo xam ne da koo montage. Lan moo ko jaral lii nii? Peut-être dafa bëggoon am.
Loolu kañ la woon? Loolu kañ la la Aziz wax loolu?
Loolu mooy jamono yu Ahmed Cissé waree takk jabar, loolu yàgg na, parce que mën na 3 mois.
Aziz Sy boppam moo la wax loolu?
Moo ma wax loolu te su te bu ngeen amee
Live bi live bi y a 12 000 Sénégalais. YouTube bi xam naa mu ngi koy def. Aziz du ñàkk mu ngi dégg wala ay mboqam dégg. Aziz bu dee mësoon na la woo jamono jooju, dina xam dëgg la. Bu dee mësula woo wax la loolu. Ahmed Cissé it bu duggee fii léegi, parce que mu ngi may naan naa ko woo, dinaa laaj Ahmed Cissé ndax dafa mës a contacter Aziz.
Waaye xoolal Xaalis loolu ci ut, xoolal fay, xoolal, gis nga audio bi bu jaroon si ñoom président.
Waaw.
Du ko jaay patriote yi.
Ah.
Bu jaroon si ñoom Bassirou Diomaye Faye, barke Seydina Muhammad, du ko jaay patriote yi. Ak sama bakkanu doom yi ma sukk jur, yóbbu na ko ba foofu, ñooñu na ko bu nekkul dëgg sax, mais lii nga jàpp coupé ko, collé ko, lan moo la xiir ci lii? Si le départ envoyé ma ay audio ne ma damay takk jabar, ma ne ko yow nang ma bàyyi parce que yow warkat nga. Audio boobu transféré naa la ko.
Si si.
Yaa ngi jël ay ay wax.
Si si, waaw. Gis naa nga yónnee audio di ko naan waaw, yónnee ko président.
Waaw, ma ne ko yaa ngi jël ay wax.
Waaw, gis naa loolu.
Waaw, ma ne ko yaa ngi jël ay
Loolu kañ nga loolu kañ nga ko yónnee woon?
Loolu mooy bu ñu discuter, loolu mën na 3 mois.
Loolu la wax nag ne jotul, moom nee na jotul audio yooyu.
Après si Waaw, du ko nangoo jot kay, jot kan man du loolu, man du ma ko nangoo jot, du ko nangoo jot.
Baax na.
Comme que def na li muy def ba pare.
Léegi may ma tuuti, Ahmed Cissé mu mel naan naa ko woo léegi yow pour mu leer, parce que man dama doon tëddi, y a presque 13 000 Sénégalais. Damay woo Ahmed Cissé, après naa la dugal mu wax ngay dégg ak yooyu. Dama bëgg mu leer rek yow, incha Allah lépp day leer daal. Maa ngi lay dugal léegi si ligne bi. Ok. Bu ma la wooyee rek jëlal. Ok, Ahmed Cissé, maa ngi lay woo, ma dugal Ndeye Khady, après ku ne dégg, parce que tamit dama bëgg tamit mu leer. Dama war a tëddi sax, mais bon, mu ngi noonu. Waaw, man dama bëgg muy leer rek. Waaw, Ahmed Cissé.
Yes.
Waaw, bisimilah. Ndeye Khady Ndiaye nee na vidéo bi nga teg démb ci sa live. Ndeye Khady Ndiaye, léegi mën nga bañ a wax nag, nga noppi rek. Dugal naa la, mais yow noppil, bul tontu, bul weddi, bul def dara. Ok, léegi Ahmed Cissé, Ndeye Khady Ndiaye mu ne vidéo bi nga teg démb di naan dafa amoon vidéo bu mu bëggoon jaay was Bassirou Diomaye Faye ak pati pata. Nee na vidéo boobu yónnee woon nga ko waa Bassirou Diomaye Faye depuis lors. Ñooñu xool ko xam ne ni ay fen la, defuñu la dara. Moom moo ko wax nag, Ndeye Khady ko wax. Est-ce que mas nga jël vidéo boobu yónnee ko wala lan?
Waaw, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu nante yi nga xam ne ñu ngi seetaan, di nuyu adduna yëpp. Li ma bëgg a wax dafa simple. Bi nga tegee audio yi doon wax, dama la waxoon ne bu dee dëgg rek nga bëgg, rien que la vérité, man dama capturer fam commencé message santeeg man ba fi mu yem, yónnee la ko muy 7 minutes vidéo. Audio bu ne ma teg ko, gisal nga ko sa bopp. Fii ba àdduna tukki, Ndeye Khady Ndiaye du def loolu. Kon benn point bu ma bëgg mu leer mu ngi noonu. Bu dee dëgg rek kali, man ak moom ñoo doon wax, am na téléphone, am naa téléphone. Man wune naa fam ma message ba fi mu ñëwee ba bi mujj, jox naa la ko. Moom du def loolu. Xam nga nit boo ko bloqué, message yi dina fa des.
Loolu amul fenn.
Non, c'est si bu la bloqué, non, Ndeye Khady, xaaral.
Sénégal
Bu la bloqué, say message day des foofu. Xëy na moom mën na ko lire ba pare bloqué la, mais yow day des sa téléphone. Ok, léegi bu ko dagg, bu ko dagg.
Man su ma bloqué nit.
Ndeye Khady. Ndeye Khady.
D'accord.
Bu ko dagg, s'il te plaît, bàyyi ko moom mu wax. Ok.
Li may wax dafa simple, borom xel yëpp laay wax. Message bu la nit yónnee ak boo yónnee, même boo supprimer borom message yi daf fay des. Lu dul ne nga supprimer message yi. Ndeye Khady Ndiaye ba àddina tukki du musa génnee fu mu ma yónnee audio yooyu. Loolu amul. Man ak moom sekkuñu audio, appel lañu sekkoon A ba Z. Li ma tegoon tey suma live dinaa ko teg. Wax bi ëpp na lii.
Enregistrement la loolu, da nga ko enregistré woon?
Non, xaaral, même rek xale waxkat mooy wax.
Non, damay laajte ndax enregistrement la woon, waaw wala déet?
Waaw, may ma rek ma wax ni ma bëgg a waxee, dama leer.
Wala déet, da nga ko enregistré woon, du ay audio tamit.
Du ma la mën a Tontoo ni nga bëggee, ni ma mën a tontoo laay tontoo. Mais ma liberté boobu.
Baax na. Vas-y.
Jërëjëf. Man ak yow, Ndeye Khady Ndiaye, sekkuñu audio wante te audio yooyu nga wax duggut suma téléphone.
Barke Seydina Muhammad Barke Seydina Muhammad, sa téléphone.
Noo mën a dencee audio? Xaaral, waaw.
Ndeye Khady, may ko, bul waatugum, bàyyil Seydina Mohamed bi, s'il te plaît. Ok.
Waat jaru ko. Ndeye Khady, ni nga dencee audio boobu, ban date nga ko yónnee suma téléphone ak ban jour? Loolu ñëwul, sekkuñu maag yow loolu. Maa ngi la gëj a dégg bi nga ne ma Aziz daf ne danga ma arrêté, ma ne la déedéet. Keroog laa la coupé, keroog laa gëj a wax ak yow. Li la indi woon ci man mooy fay thérapie. Man dama ñëw Amérique, dama jàngi, def suma diplôme, am suma diplôme, ubbi suma société di fayeeku thérapie. Ku bëgg a wax, ku bëggul bul fay, c'est pas forcé. Suma live gratuitement la, maa moom suma temps, dama koy jaay. Da nga koo jënd 30 000 francs nga jënd ma, xaw ma sax sa tur. Te njëkk nga ma woo, nga ne ma man la Ndeye Khady Ndiaye, mbiri Sonko. Ma ne la Sonko ñoruma, bokkuma ci, bul ci wax ak man, coupé la. Bi nga ñëwaatee, ma jàpp ne thérapie ngay def, da nga wax ak man, ma wuyu la, nga yónnee ma sa vidéo, ma yónnee ko ay ñu seen xam-xam màcc ci wàllu docteur, ñu ne ma deret ji bu génnoon ci nit dafay dee, lii génnul ci moom. Man ma jàppale la te Yàlla tax, defal la live, ñëpp gis ko. Sekku maag yow yeneen wax. Man maa la wax ne ni may jàppalee jigéen ñi, di dimbalee jigéen ñi, dinaa la dimbale. Am naa suma nit, dinaa ko wax mu jox la xaalis, mu jàppale la ndax jigéen nga. Ma dem wax ak nit ki, mu ne ma dina ma jox 3 millions. Ma ñëw wax la ko, nga yónnee ma sa compte banque. Bi nga ma woowaatee, loo ma wax?
Bu ma patriote yi mere bu lii yëpp may wax nag, mu ngi ci audio de, dama koy teg suma live buñ ca yeggee. Lii ma la wax nii, baat du ci wute, ndax internet laay waxee.
Man de bu ma patriote mer laa wax. Xoolal, xoolal Kali. Kali na ko mu gàttal, ma wax lu ma koy wax, parce que man li mu wax nii ak
Ndeye Khady, Ndeye Khady, Ndeye Khady, Ndeye Khady, comme danoo bëgg mu leer, y a 15 000 Sénégalais. Man maa ngi nii, gis nga sama bët yi nga xonk cur. Démb si guddi ba léegi maa ngi live ba il est 15 heures. Fu mu ne nii man, bu ngeen ma yërëmul, ma yërëm sama bopp. May ko mu daanal, après nga leeral. Eggali.
Li may wax mooy, bi ma ko waxee, ma ne ko Ndeye Khady, mu ne waaw, ma ne ko bokkuma Pastef, duma bokk Pastef, xawma Ousmane Sonko. Jigéen ñu bari woo neen ma thérapie, man ma wutal leen fu ñu dëkk. Damay woo sumay nit ci roon ñu leen di jàppale. Noonu rek laa la doon jàppale. Bi ma jotee 3 millions yi ba pare, man maa la ko bañ a jox, ndax da nga ñëwaat na ma non, buñ ma merloo kay audio yi dina génn. Man kay Aziz nee na ma nanga, ma ne la man diluma, dugguma ci dil, naxantewuma, dama lay jàppale. Waaye li ma la mën a wax mooy munoo lor Sonko, munoo koo gaañ, te vidéo bi expiré na, amatul bës, amatul njëriñ. Lii la ñu sekkoon man ak yow, te lii ma wax fii ci live Kaliphone bi, bés bu ma tegee audio yi A ba Z, amul dagg-dagg, barke Cheikh Ahmed Tidiane, li ma wax mooy am. Te yow Ndeye Khady xam nga ko, xam nga ne li ma la wax moo am. Donc li ma bëgg mu leer mooy man nekkuma sa noon. Su ma la bëggoon a dóor, dóor naa la bu yàgg. Mais bi nga jógee pour fen ci loo xam ne du dëgg ngir dërëm mi àdduna, moo tax ma def intervention, teg li ma xam. Bokkuma ci ñu la laaj na la jox ma ma fay la nangam, kaay ma défendre la, déedéet. Man damaa ñëw Amérique, jàng li ma war a jàng, di def coaching, ku bëgg fay, ku bëggul fay. Maa ngi ciy am teraanga, di ci suturaal suma njaboot. Beneen bi ci des, audio bi ma la yónnee le 6 la woon. Képp ku defoon thérapie ci man, ndax internet bi maa ngi fi, ñii ngi may saaga, ñii ngi may xas, ñi tuddee ma tur bu ne. Ki ma gëm ci suma xam-xam man ba yaakaar ma fay ma alalam pour ma wax ak moom, kooku dama koy considérer mbokk. Bu may takk dama koy yëgal, dama ko koy wax mooy kan. Lii rek la. Te boobu broadcast list la. Audio bi Kali yaa ngi ko yore. Boo sëggee xool audio bi, di nga xam ne lii du lu ñu yónnee benn nit, parce que amul Ndeye Khady nangam, amul tur nangam, ñëpp la. Képp ku def thérapie ci man, bi may takk jabar yëgal naa la ko. Ndax Kali yaa ngi ci internet bi, léeg-léeg nit saaga la, léeg-léeg nit tàgg la, waaye man ku ma gërëm ba gëm suma xam-xam ba fay ma 30 000 wala 100 dollars wala 100 euros pour wax ak man, bu may takk dama lay yëgal ba mu neex. Lii laa sekk ak Ndeye Khady. te lépp lu ma ne moom moo ko wax, moo ko wax.
Ok, léegi Léegi on avance. Waaw, léegi on avance, parce que man sama bopp am na loo xam ne yu bari li ma bëgg leeral, li ma yor wax gu ma du xeju fii ma bëgg egg ak yow. Ah, allo?
Man maa ngi lay déglu bu baax.
Waaw, Ndeye Khady Ndiaye fii la wax devant tout le monde, mu ne vidéo bi nga teg démb sa live, da nga ko yónnee rakku, waaw, audio, da nga ko yónnee rakku Bassirou Diomaye Faye président, muy nu mu tudd waa ji Aziz xaw ma. Léegi Aziz woo ko ne ko Ndeye Khady Ndiaye am nga chance, Ahmed Cissé contacté nañu, jox ñu lii, mais bañ ko dugalee si ay machine gis nañ ne lii ay fen la. Ma lay laaj, dëgg rek moo nekk suñu borom, est-ce que yow da nga mës a contacter Aziz, jox ko ay vidéo pour lijjanti foofu moo nin gars yi tëj buntu boobu, yow nga ñëw? Parce que boo ko leeralu tamit mën naa am accès si Aziz. Aziz dina weddi wala mu kii, parce que moom it deram dina ko seetal. Man moom loolu man mën naa ko jot Aziz, man mën naa ko. Aziz dina wax Ahmed Cissé moo fen wala Ndeye Khady fen pour mu seetal deram. Waaw. Leeral ñu foofu, waaw.
Kaay ma wax la dara.
Waaw.
Foo mën a dem ak loo mën a lijjanti, preuve boobu doo ko mos a am ci àddina, ndax ça n'existe pas. Lu existe Kali mënoo caa am preuve.
Mosoo contacté Aziz? Mosoo Mosoo contacté Aziz pour jox ko vidéo?
Non, ba ni ma déggee laajte bi dafa ëpp. May ma ma tontu Kali, ni ma la déggee dafa ëpp.
Waaw.
Dama ne Kali preuve ak 7000 mille Kali preuve mënu leen a indi preuve bu wane ne mës naa contacter Aziz wala mu contacter ma. Te wax dafa am loo ci déggul Kali. Démb damaa wax ne Aziz sa fay vidéo, tey Ndeye Khady dëggal loolu ci biir waxam te yëgu ko, daanu na. Man musuma dégganteeg Aziz ci àddina, musuma dégganteeg Jomaay ci àddina.
Bu fekkee mënumaa wax te nga maa wàcce.
Donc léegi
Mais Ndeye Khady, di nga wax ba suba si ngoon.
Xaaral rek.
Day daanal kay, bañ a wax, di nga wax kay.
Téléphone.
Ba suba si ngoon kay.
Téléphone.
Waaw.
Waa xaaral, dama ne.
Waaw.
Ñaar moo mën a am fii ba suba nag. Aziz du ne maa ko contacté, waaye moom mi Aziz contact. Kon ça veut dire que Ndeye Khady Ndiaye xam na numéro Aziz ba ñoom ñuy waxtaan ba ay vidéo dugg ca, te man lii laa wax. Waa léegi confirmé waat na ko léegi Kali.
Ba ma feebaree moo ma faj.
Oh my God.
Loolu waxu dof la. Dama ci fier ci
Léegi Ahmed Cissé, xaaral tuuti. Ahmed Cissé, xaaral, xaaral. Ndeye Khady Ndiaye.
Da nga wax fii devant tout le monde. Bu dee yaay sosal Aziz, Aziz dina xam ne yaa koy sosal. New ma yaa koy sosal ba tey, mais damay wax waxin la. Parce que da nga toog devant tout le monde nga ne Aziz dala contacter, daa di ne Ahmed Cissé de daf ñu contacter woon, jox ñu ay audio yoo xam ne yaa si wax ñun ñoo la proposé pour jënd ay vidéo Sonko, mais ba ñu jëlee loolu dugal ko ci ay machine, gis nañ ne ay feni neen la. Yow yaa confirmé loolu. Aziz moo la wax loolu.
Léegi mën nga maa may man tontu.
Waxal. Ahmed Cissé, sa micro bi daa may anglais yi wax foofu, tëjal ñu foofu tuuti rek wax.
Cheikh Ahmed Cissé mii, man maa ko contacté.
Waaw.
Moom wariwul sama numéro, man maa yëkkati sama téléphone woo ko. Mooy jamono yi nga xam ne dama feebar, patriote di attaqué ma, mooy jamono yi ma ba frère Jomaay bi fajee, mooy Aziz Faye. Laa yëkkati sama téléphone ma woo ko. Bi ma ko woowee, mu ne ma yow la kan? Bind ko, ma ne ko man la Ndeye Khady. Mu envoyé ma benn audio xaw ma vidéo, ne ma bu fekkee da ngay wax ak man da ngay fay temps. Ma xool mu gis mu nekk xaw ma 30 000 xaw ma 35 000, ma dugal la ko Wave. Bi ma ko dugalee Wave ba pare, après moom mu contacté ma. Bu ma contacté na ma ah dangaa feebar? Ma ne ko waaw, dama feebar. Ma wan ko vidéo bi, ma ne ko gis nga fii dama loon bori bori bu métti la, te vidéo bi man la, du keneen ku dul man ak samay mbokk ñu may seetaan xam nañ ne vidéo bi man la, vidéo bi man la. Mun ma ah, ma ne ko waaw. Mun ma léegi may ma ma ndékki ma waat la. Man di ma coupé. Mu pare moom moo yëkkati téléphone am woo ma, ñuy wax, mu ne day bind li may wax pour jàppale ma. Fekk dama ne ko dama bëgg nga jubale ma ak patriote yi. Actuellement may wax ak yow nii nag, mun ma ah, ma ne ko yoruma xaalis boobu ma jox. Mun man sax laajuma la xaalis parce que dama lay jàppale. Ma ne ko patriote yi dañoo foone man dama dem si Jomaay, demeewut noonu, man kii daf ma faj rek pare ci. Moom mii ñuy wax téléphone, réseau bi neexul, ma coupé si boppam, man ma audio ko. Fekk boobu ñu ngi nekk si benn débat diggante Aziz ak patriote yi ak man, ñuy waxtaan. Mu ne ma yow de patriote yi dañ laa mere parce que li nga def waroo ko def, da ngaa doon a bàyyi rek Sonko faj la. Man ko dama kaa woo, jotuma ko téléphone, ma woo frère Jomaay bi mu faj ma. Mun ma patriote yi nee nañ dangaa jël vidéo Ousmane Sonko dem yóbbul ko Jomaay pour ñu jaay la ko. Ma ne ko loolu de lañ foog, mais loolu amul. Mu ne ma si boppam nee nañ 2 milliards nangam. Ma ne ko waaw, nee nañ 2 milliards temps, mais man xaw ma sax lan mooy 2 milliards, c'est parce que man xaw ma xaalis. Mais patriote yi sax man am na ku ma dégg mu wax ko, nee na Ndeye Khady Ndiaye dañ ko fay 2 milliards nangam, frère Diomaye ñoo ko fay, mais loolu amul. Man ko yow fexeel rek nga défendre ma. Moom Cheikh Ahmed Cissé mii ne ma man Ndeye Khady, man xam nga ne man bëgguma Ousmane Sonko te duma ko mës a bëgg ba illaa yawmi diini. Patriote yi nag ay dof lañ ñoom, boo toog boo jëlee Sonko taf rek ñu jël la tuur la xaalis. Actuellement nii ñu ngi may jox xaalis bu du jeex, yónnee ma sa carte RIB, dinaa am benn ponkal boo bu mag moo nekk sama ginnaaw, dinaa ko woo mu may la xaalis. Après ñu waxtaan. Booba waxtaan guñ si, ma yëkkati sama carte RIB, sama RIB, ma yónnee ko ko. Bi ma ko yónnewee, lu mu njëkk a wax moom Ahmed Cissé, li may dégg bu fekkee am na, yónnee ma ko ma lijjantil la ay milliards. Ndeye Khady, ma ne ko naa, mu ne ma yónnee ma, bu fekkee ne damaa dégg ñoo da nga yor vidéo Ousmane Sonko, damaa bëgg nga yónnee ma ko ma lijjantil la ay milliards. Ma ne ko loolu amul. Ahmed Cissé, lu ñu wax bëri na. Ma ne ko loolu amul, ba su amoon sax yow duma la ko jox. Lenn laa la wax, jubale ma ak patriote yi. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Ñuy wax suñuy audio coupé. Jour bi nga xamee ni nii man moom defal na ma vidéo ba pare, jour bu ma defee la vidéo ba pare ba Sénégal yi yëpp ne Ahmed Cissé dafa défendre Ndeye Khady, da ko dimbale, soutenir ko, taxaw. Buñ toogee lu mat une semaine la ma Aziz woo téléphone, ma gis appelam. Mu ne ma Ndeye, gëj naa la dégg. Ma ne ko wax nga dëgg kay. Mu ne ma dafa am benn audio bu ma jot. Ma ne ko ban audio? Mu ne ma bàyyil ma tegal la ko. Moom yónniwul ma audio bi, dafa ma tegal téléphone, man may dégg. Mu tegal ma ko, man ti ma yónnee ko vrai bi. Ma ne ko man li lii laa doon wax ak moom.
Am na yu bëri na yoo xam ne appel, mais lii de moom wax nañ ko si audio. Mu ne ma ah, kon moom day manipuler parce que mi ngi siy laaj xaalis, naan su ngeen ma joxu temps dinaa ko dóor ci internet bi, mais du ci laal dërëm. Mais préparel heure boo defee première pas si patriote yi dina ko génnee. Mais bu fekkee fii kese la, fii chantage amu fi ak sama bakkanu doom.
D'accord.
Bu fekkee déglu rek, bu fekkee Aziz Faye tegul lu ma audio bii dans 3 mois si gannaaw, ma jël vrai audio bi transféré ko ko, Yàlla bu ma gisaat sama yaay bu ma sukk jur. Si laa nag mer, ma téye sama bopp, waxuma amee si dara.
Mën naa la laaj dara ngir Yàlla?
Bàyyi ba ma pare ba ngay wax.
Ok.
Dagg bàyyi ba ma pare.
D'accord. Non, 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 continue, continue. Benn question rek laa la bëgg a laaj.
Man noppi, man noppi, man noppi ba nga xam ne nii xewam am na. Mu dugalal ma première audio, tontuwuma ko. Mu dugalal ma deuxième audio, tontuwuma ko. Troisième audio laa ko répondre, ma ne ko yow bu ma message de, parce que yow doo gor.
Ah, mais c'est micro bi foofu Waaw.
Yow lu ma mën a waxee yow. Ma ne ko yow lu ma mën a waxee ak yow, nga dem jël ay audio di ko couper, di ko coller, di ko yónnee ay président pour xaalis. Muy wax ak man ton boo xam ne gis nga Cheikh Ahmed Cissé lu muy waxee si internet bi ak bu demee ba amal nit problème, lu mu lay wax day mel ni ku lay bëgg a lekk. Man jour boobu laa ne nit de gis ko nii rek, mais bu ko jugé. Ma jommi man, ma jommi man fi ma tëdd. Barke Seydina Muhammad, dafa ma wan kanam goo xam ne jour boobu bi ma ko waxee loolu, si laa jël sama téléphone nag karek capturé. Après man ma boole ko ko. Sénégal nañ ma seede ba xam ku bloqué nit say audio, audio xam dana fa desem ngir audio yooyu wax ak moom ndax dana fa des. Nit soo ko bloqué, xoolal léppam ngay perte, même numéro am da nga koy perte. Déjà yow manipulation nga. Léegi yow lan lii ba nga ko yoree.
Ñuy wax Manipulation, manipulateur la ñuy wax.
Waa ba tey corrigé manipulateur, mais yow gënoo ma jàng, yow manipulateur nga, parce que lii bi nga ko yoree, bu fekkoon ne dëgg la ci yow, même jour nga koy génnee teg ko ci internet.
Kali kii pareegul pour ma continuer wala?
Même jour nga koy génnee teg ko ci internet bi, loo bàyyi ba tey nga dem jaay ko patriote yi.
Mën ngeen wax.
Yow bu fekkoon ne dëgg moo la tax a jóg te dëgg rek moo la ñor pour Sénégal, ba nga ko yoree, yow ba nga ko yoree, bu fekkoon ne nekk dëgg la.
Ah. Ah ok, ça va.
Da tax tegoo ko si kaw jour boobu noonu taaloo sa live ne
Yaay booy, doo ma may ma wax? Yaay suma yaay, may ma ma wax, may ma ma wax.
Sénégal yëpp ngi toog presque 19 000 personnes ngi toog.
La moo tax defoo Nga toog ba tey.
Baal ma ma wax.
Xaaral ma yegg si kaw la.
Ma paree ma su ma paree rek nga wax.
Ok.
Tu joues?
Parce que yow
D'accord, yaay suma yaay, yow suma xarit nga. Soo paree rek may ma ma wax.
Parce que là, je dois aller dormir mais
Yow doo xarit kenn, yow nii ngay naxee Sénégal yi, gis nga sëy yi ngay def.
Non, yow soo paree rek may ma ñaari rek laa la bëgg. Xam nga yow suma yaay xarit la tudd.
Gis nga Cheikh Ahmed.
Léegi li ma la bëgg a la yaay booy.
Gis nga Cheikh Ahmed, xoolal yow nii nga naxee Sénégalais yi, nii nga naxee Sénégalais yi, xoolal.
Yaay booy, doo ma may ma wax
Nii nga naxee Sénégalais yi ba toroxal ay ñëpp, parce que yow nii nga mel, yow sa nemm nemm ji ak sa lii ngay def si nga naxee Sénégalais.
Non, yaa ngi ci personnel bul dugg ci Personnage, may ma rek ma ñëw, yaay booy neen wax
Man jour bi nga xamee ne nii, xoolal, man jour bi nga xamee ne wax naa ak yow.
Non, Kali, Kali, may ma li diggante yaay ak doom la. Kali, may ma tuuti rek. Kali, Kali, baal ma, baal ma, may ma.
Non, léegi xaaral tuuti.
Yaay booy.
Xaara, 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 Ahmed
Non, Kali, may ma laaj ko benn laaj, may ma loolu.
Waa xaara.
Denc ko. Denc ko ba coow am.
Xaar leen, s'il vous plaît. Oui ma.
Mais da nga koy génne. La moo tax génne ko sa
Est-ce que yéen a ngi seetaan live bi? 19 000 Sénégalais ñoo toog di déglu. Kon bacca bacca bay du faj.
Seen manipulation yi moom bii moom du jàll moom bii.
Waa xaara tuuti, xaara tuuti. Ndeye Khady, Ndeye Khady, xaara tuuti nag yow soxna si.
D'accord.
Yow da nga wax devant tout le monde nga ne Aziz moo la woo, déglu loola beneen téléphone, ay audio fi nga doon waxee ak Ahmed Cissé, mais après ñoom gis nañ ni que Ahmed Cissé da leen doon laaj xaalis.
Waaw.
Mais dañ ko bañal. Ahmed Cissé, est-ce que mën nga ma envoyé audio bi ma déglu ko sama bopp? Bu dee lu day ak Khady wax la bala ko kole ba ndax yónnee ma audio bi nii ma.
Waaw, na ko teg ci live bi ni après nga teg beneen audio bi.
Non, na ma ko Na ma ko yónnee.
Non, man su ma nee lu may leeral am naa live, damay taal.
Non, maanaam audio bi nga teg démb bi Audio bi nga teg démb bi am na si internet bi, yónnee ma ko ma xool.
Fii nga ko war a def nag.
Non, kon mun nga koo seet ci internet bi, Kali. Man awma benn audio bu ma lay yónnee, franchement.
Da nga war a yónnee nag, teg ko fii mu leer.
Non, maanaam li nga teg démb. Non, c'est pas grave.
Da nga war a yónnee, teg ko fii mu leer.
Non, non, xaaral.
Ba pare ñu teg audio bi nga xam ne nii yëpp mu leer. Ñu comparé ñaari
C'est pas
Suñu bëggee dëgg am, dañuy déglu wante man mën naa noppi, mais su ma paree nga déglu.
Léegi Ndeye Khady may ko moom mu am lu mu leeral, comme sànq ba léegi yaa ngi doon wax. Léegi waxal.
Ok, li may wax mooy, Ndeye Khady Ndiaye, duma la wax waatal de. Yow xam nga ne bi ñuy wax ci Aziz Faye ak daf la proposé xaalis ak sa avocat, loolu du audio, loolu appel téléphonique la.
Dinaa ko teg fa mu commencé ba fa mu ñëwee, musul nekk audio. Sekkuñu audio boobu. Li ngay bëgg a def audio du audio. Yow kay yaa pare créer sa audio, yónnee leen ko ne lii nga wax cheikh bi. Waaye loolu appel téléphonique la, man ak yow, WhatsApp la, ci machine laa ko enregistré. Yaay wax, may wax. Waa nan ngay nekkee Espagne, man nekk Amérique, nga audio ci seen biir audio bi suma kàddu di ci duggaale? C'est pas cohérent.
Boo ko monté nag.
Deuxième bi.
Fi lu nekk am na fi.
Wa oh my God. Waa yaay booy, xaaral nag, mayal sa doom mu wax. Kaliphone mii toog, bu dégloo appel enregistré ak audio mën na koo xàmmee. Ñii déglu mën neen koo xàmmee. Te yow Ndeye Khady Ndiaye, xam nga li ma lay wax. Yow audio boobu.
Yow mi yaa xam li ma lay wax, yow mi yaa xam li ma lay wax, yow xam nga bu baax li ma lay wax.
Kali, comme man mënumaa leeralal.
Yow ñaari fan sax yaa ma ko magee, yow xam nga li may wax muy dëgg. Cheikh Ahmed, ragalal Yàlla, ragalal Yàlla suñu borom bi fii ñëpp ay dee, ñëpp si suuf
Non, xaar, amul problème. Ndeye Khady, loo wax rek baax na, amul problème. Mais man dama ne.
Wallahi ragalal Yàlla suñu borom bi.
Kaliphone maa ngi ñëw dem.
Man jigéen laa, waroo maa jël du ma dóor si kaw Sénégal. Yow xam nga ne li ngay wax dara amu ci.
Sa Victimisation bi mënul jàll, amul problème.
Mais bàyyi naa la ak suñu borom.
Mais yaay booy, li ma la bëgg a wax man en tant que
Yow bi nga xamee ne si dëgg nga nekk, bi ma la ko waxee, lan moo tax tegoo ko si
Léegi
du ma la ko may nga ne ma ne la.
Lan moo tax tegoo ko si même jour?
Léegi S'il vous plaît, léegi s'il vous plaît, ok, merci
Da nga kaa woon a teg si même jour, mais toog ba tey nga xam ne yow xaalis ngay jaam, nga dem di si
Ndeye Khady, s'il te plaît. Ndeye Khady, s'il te plaît. Léegi man li ma jot a démb dégg, dégguma yëpp, mais maa ngi dégg foofu sa voix, yaa ngi naan proposé 2 milliards xaw ma lan pour vidéo Sonko. Loolu dégg naa ko. Léegi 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 dama dégg sa biir wax nga ne léegi yow Sonko am na vidéo wala amul vidéo? Foofu rek laa bëgg laaj.
Kali, loolu taxuñu ñëw si live bi de.
Mais Ndeye Khady.
Non, non.
Non, boo si Boo si bëggul tontu, bul tontu.
Non, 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 xoolal Kali. Non, non.
Non, je te demande.
Tontu bu ma la ci parce que loolu taxuñu ñëw ci live bi.
Non,
Loolu taxuñu ñëw ci live bi. Xoolal, Cheikh Ahmed Cissé dafa manipuler Sénégalais Ma woo la téléphone na la Kali, kii dafa manipuler Sénégalais, mais loolu taxuma ñëw ci live
Ndeye Khady, Ndeye Khady. Ndeye Khady, Ndeye Khady, Ndeye Khady, par respect, dama dégg nee na moo taxoon ma Ahmed Cissé pour mu yónnee ma pour ma dégg lan nga wax. Man dama dégg parce que dama romb, parce que démb comme maa ngi doon nekk live ak Pape Mbaye, dama jàpp. Mais romb na.
Man kay soo bëggee mën naa laa yónnee lu Ahmed Cissé teg si table. Loolu moom ragaluma ko parce que may wax mooy
Waaw, moom laa lay wax nii. Mooy fi ma dégg nga ne proposé nañ ma 2 milliards 500 millions pour vidéo Sonko. Ok, ma mel ni yaa ko wax. Léegi may laajte, est-ce que yow Ndeye Khady da nga yore vidéo Sonko? Nga ne ma Kaliphone yor naa vidéo Sonko. Boo ko yorul, devant 20 000 et quelques Sénégalais nga ne yoruma vidéo Sonko, mu jeex. Bu dee yoroo vidéo Sonko nag, 27 milliards ak 34 milliards ak ku ko fay tamit da ngay dugg si pax. Man je demande, mu ne ma waaw wala déet rek. Boo si bëggul tontu tamit nga ne bëgguma si tontu.
Waa, kan moo fay milliard li yow Kali? Yow Damay
Waxuma waxu milliard. Waxuma waxu milliard.
Kan moo fay ay milliards?
Déggoo li ma la wax, Ndeye Khady Ndiaye, li ma la laaj c'est clair. Dam la laaj Ousmane Sonko, da ngaa am vidéo am, waaw wala déet?
Loolu taxul ñu yëg ci kaw live bi.
Merci, amul problème, ok.
Kali, ma wax suma kàddu gu mujj, ma wàcc, s'il te plaît.
Ñu ngi lay déglu. Ñu ngi lay déglu.
Ok.
Ok.
Li ma bëgg a wax mooy ñetti point.
Waaw.
Benn bi ci njëkk bi may yéeg, dama la waxoon ne ni ma la capturé le A ba Z, moom du ko mus a def parce que audio yi duggut suma téléphone, ñëwut ci man te ba suba indiwut preuve muy benn.
Booba xam nga ne bloqué naa la, moo tax nga wax loolu. Nante nga, moo tax nga def sa bopp naan sëriñ nante.
Ndeye Khady, bul énervé, bul énervé, da nga koy déglu s'il te plaît. Bul énervé, may ko mu wax, après nga wax. Moom day wàcc, maa ngi fi des parce que bëgg naa ñu waxtaan maa ak yow. Ok, eggali, eggali.
Merci. Li ci njëkk mooy preuve boobu ñëwul te du mus a ñëw. Beneen bi ci des, lim naan audio la ci Aziz moo ko fayloo, moo ko def loo nanga mu changé version, loolu du audio. Appel la woon man ak moom, moo ko waxal boppam, ma laaj ko mu tontu.
Yow audio bi ma envoyé Kaliphone, yow Kaliphone, déggoo ma naan la appel bi day wëndeelu, réseau bi moo neexul.
Troisième.
Yow dañoo wax appel ba si kanam mu dagg, ñuy audio wante.
Dooma may ma tàggoo, madame, dimbale ma ngir Yàlla, damay tàggatoo. Nit ku nekk ci dëgg dafay am patience. Soo paree di nga wax yaa Kaliphone yeneen.
Non, man ay fen laa mun di supporter, neexu ba neexu.
may ma ma wax Amul problème, mais may ma wax
Mais mais Cheikh Ahmed moom, man dama tiit man. Cheikh Ahmed, yow ñeme nga Yàlla suñu borom bi de.
Dooma may ma wax ta wàcc.
Laa ilaha illallah.
Dooma may ma wax ta wàcc, madame, s'il te plaît.
Ah, man yaakaaroon naa ne lii moom nit ñemewu ko ci àdduna.
Loolu yëpp amul problème, mais may ma ma wax ta wàcc, s'il te plaît.
Lii wax ju rëy nga wax ko ba pare toog nii sol sa grand mbubb nii na fërëw tiitoo rafoo.
Doma baal ma continue.
Léegi mën na eggali après, bu dee day wàcc, après ñu eggali maa ngi yow Ndeye Khady. Bu dee tamit bëggatoo eggali, bu la neexee nga wàcc nga añaale benn yoon.
Non, non.
Waaw.
Bu la neexee man kay boo paree rek.
Kon waaw kon may ko mu wax, après nga kii.
Ok, li ma bëgg a wax mooy li leer te wóor mooy lim ne audio la du audio. Moom moo créé audio boppam, seet fu mu ko yónnee ba tegal ko nit ñi. Mais maag moom téléphone la ñu wax, te bés bu ma ko tegee appel téléphonique la. Am na 37 minutes, am na une heure de temps, am na 17 minutes, am na 16 minutes. Musul nekk audio. Beneen bi ci des, musuma ko yónnee audio mu ignoré ko, amul. Moom dama ko ne man bëgguma Sonko, bokkuma Pastef te duma musa bokk Pastef. Waaye su dee xaalis nga bëgg, mënatoo ko am feneen, feneen, feneen. Yemal ci li nga doon xeex.
Ay Cheikh Ahmed, ay Cheikh Ahmed, man nag wax dëgg yàlla.
Kali, Man maa ngi dem. Merci Kali, jaajëf.
Léegi Ndeye Khady, Cheikh Ahmed dem na, maa ngi yow fi des, Ndeye Khady Ndiaye.
Non Kali, xoolal, déglu ma expliquer la.
Mu yoo xamagoo lu may laaj sax nga ne déglu ma expliquer léegi la wax. loo bëgg wax léegi lépp loo bëgg a wax.
Non, si Cheikh Ahmed mi laay wax. Cheikh Ahmed mi, bu fekkee ne Cheikh Ahmed, man sama papa ju ma jur mi ngi ci kaw, mi ngi ci suuf, te ku ma bëgg la. Bu fekkee ne Cheikh Ahmed Cissé manipulé wut audio yi, yàlla naa ko fekk ji. Boo gisee ma énervé nii, daf ma tooñ. Man ragaluma de. Man Ndeye Khady Ndiaye, man Ndeye Khady Ndiaye 2021 mu taxawoon, bu taxaw jotee, Ndeye Khady Ndiaye mu dëggaloon boppam, ñëpp tiital ko, mun a ferew taxaw. Ndeye Khady Ndiaye boobu ragalu, lu mu def da koy wax, parce que man li may def tiituma ci ragu. Mais bu ñu manipuler, bu ñu manipuler, man tiituma, ragaluma, rafuma. Gis nga li may wax nii, bu fekkoon ne man maa ko wax Ahmed Cissé, damay taxaw publiquement ne maa ko wax, parce que ba ma amee lu ma war a wax, awma lu ma ciy rus, dama taxaw publiquement wax ko. Ndeye Khady Ndiaye mu ëmb doomam 9 mois de grossesse dem taxaw ak juge, kooku ragalul, dawul, raful, kooku ragalul, ragaluma. Gis nga lu ma doon ngërti ngërtee 2021, nii laa koy ngërti ngërtee ba Sénégalais yi xam ne man maa nekk si dëgg. Dañ may manipuler ak Sénégalais yi, dañ may jaxase ak Sénégalais yi. Parce que yow Kali, exemple rek lii nii, boo si mënee jël exemple, da ngay jël exemple si bos Adamo. Dama ko woo téléphone ne ko bo jubale ma ak patriote yi, te audio yëpp envoyé na ko mu leer nañ. Cheikh Ahmed Cissé, bu fekkee ne man bi may wax ak moom, man dama wax ak moom appel, affaire bi dagg, ma coupé audio, lu ñu wax man sax xamatuma ñaata temps la. Sama papa ju ma sukk jur mi ngi si suuf. Man Ndeye Khady Ndiaye, ku ma bëgg sama papa laa. Bu fekkee ne li may wax amul, yàlla naa ko fekk ji. Barke laa ilaha illallah, dafa manipuler audio yi. Léegi man lan moo tax ma wax ko lii ma ko wax, réglé wu ko sax saa sax. Léegi moom ban date la la jox? Parce que man fàtte naa date bi. Ban date la? Le 6 la, matu 3 mois, man na 3 mois wala mu mat 4 mois. Léegi man lan moo tax man fekk ne man dama ko wax wax ji mu nekk dëgg, lan moo tax tegu ko si kaw table ji? Bu fekkee bëgg na Sénégal ne ah, Ndeye Khady Ndiaye di lii la ma wax, mais denc wax ji, denc ko. Man ñu tegal ma ko, mu jël wax ji yóbbu ko si man Aziz Sy boppam wax ma wax ji. Ta bu fekkee numéro yow am nga numéro Aziz Kaliphone, nga laaj ko ko. Bu fekkee amoo numéro Aziz Faye, ma transféré la numéro Aziz wala Aziz Faye, ma transféré la ko, nga woo ko téléphone nga laaj ko ko. Jour bi ko, jour bu ñu jëlee vidéo bi, xawma audio la xawma, transféré ko ko, xaalis la si bëggoon, foofa doxul, mu jël ko def jaay ko patriote yi. Te man bi may wax ak moom, man waxuma ak moom tudd Ousmane Sonko si lu ñaaw. Kanaa nit sax sooy nekk dem di yàq nit, day fekk sax mu tegal ma audio si Ousmane Sonko fu may waxee lu ñaaw, mais tudd ma Ousmane Sonko si lu ñaaw. Loolu Cheikh Ahmed boole ma ak Sénégalais yi, damaa bëgg nga jubale ma ak patriote yi. Lii ba ma ko dalee dox dafa yàgg, du tey. Dama dem ba sa saaga yi ëpp, ma jóg fipp, mais dañ ma tooñ. Léegi mu ñëw ba affaire yi am, coow li am, ñu naa am ndeexit bàyyil ndeexit, mu profité ci jël ay patriote jox leen audio bi, ñëw yëkkati xaalis jox ko. Man de man lañ wor.
Parce que man bi ma woowee Ahmed Cissé, dama yëkkati xaalis jox ko pour mu jubale ma ak patriote yi. Moom mi woo patriote yi, yóbbu ay manipulation, patriote yi jox ko xaalis pour ñu yàq Ndeye Khady Ndiaye. Li métti na. Man bi ma woowee Ahmed Cissé, dama ko jox xaalis.
Ndeye Khady Ndiaye, man
Déglu ma rek, Kaliphone, li ma bëgg a wax dama koy yebbi si sama xol bi. Fekkee may nga ma ko, dama la ñaan, frère.
Dinañu, man am nañu waxtaan bu la nee guddi sax. Man am na lu mu bëgg wax lu bëri. Man xam nga man moom.
Dama la ñaan, frère.
Non.
Dama la ko ñaan.
Léegi Non, léegi waaw, eggale li nga bëgg wax. Kon gars yi may leen ko. Après man dinaa wax.
Dañ may dóor ci kaw Sénégal yi. Man su fekkoon ne xaalis moo ma tax a jóg, dinaa yëkkati lu mat 600 000 50 di ko envoyé Adamo, naan ko jubale ma ak patriote ko. Léegi ku bon dina def loolu, ku bëgg lu bon dina def loolu, ku bëgg attaque dina def loolu. Te ba ma koy def si ñoom, ba ma koy def si Adamo, si Ahmed Cissé laa njëkk a jaar. Man laaj ko, mu ne ma 30 000 nga may yónni, ma yónnee ko 30 000. Léegi moom mu taal laay fa.
Non, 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 Ndeye Khady Ndiaye, foofu duma la bàyyi nga eggali. 30 000 Ahmed Cissé bi, attends, may lema.
Dégguma.
Foofu duma la bàyyi nga eggali. 30 000 Ahmed Cissé bi, loolu c'était pour consultation, pour ngeen waxtaan.
Waaw, man wax naa si biir wax sax.
Xaara, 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 xaara.
Wax naa si biir wax sax ne Ahmed Cissé, man wax naa ko ne ko duma lay fay.
Xaaral nag. Soxna si, soxna si, wuy ma, xaaral.
Waaw.
Tamit man bëgguma ñu réeroo maak yow. Yaa ngi wax sànq ba léegi, dama la ne boo nee Ahmed Cissé dama ko fay sama xaalis pour mu jubale ma ak patriote yi, gisaguma kañ nga fay Ahmed Cissé. 30 000 francs nga ko fay, loolu yaa ko bind. Ahmed Cissé capturé na ma lépp, yaa ko bind ça va, xamula woon.
D'accord.
Xaaral rek.
D'accord.
Xaaral rek.
D'accord.
Yaa ko bind ça va, xamula, nga woo ko, jotoo ko, nga jékki-jékki bind ko ne dama laa soxla. Si la la audio ne la yow la kan, nga ne ko man la Ndeye Khady, yónnee na ma lépp. Si noonu mu ne la bu dee consultation nga bëgg, da ngay fay 30 000. Bu dee nag mu ngi taal live, nga yëg si live bi laaj ko fa dara, foofu c'est gratuit. Kon 30 000 bii nga yónnee Ahmed Cissé, c'était pas pour mu jubóole la ak patriote yi, c'était pour nga wax ko sa soxla. Parce que ba nga ko waxee ba pare, am na vidéo boo ko yónnee, benn xale bu jigéen sëgg si deret lu toll ni 5 hectares ak 5 tonnes ak 5 quintaux si deret génn, mu fees dell ci mbuus. Loolu yow la, Ndeye Khady?
Waa Kali.
Waaw.
Li nga wax noonu dëgg la, parce que man bi ma ko messager, moom xamuma, xam nga man loolu leeral naa ko ci live bi.
Waaw.
Moom xamuma de, man maa ko message bëgg a wax ak moom, mu ne ma il faut nga jox ma xawma consultation 30 000, ma yëkkati ko jox ko, ñu waxtaan. Man loolu man la, man maa amoon bori bu métti boobu. Mu laaj ma la man ko man lii moo ma dal. Te vidéo boobu samay mbokk ñu may seetaan xam nañ ne vidéo bi man la, parce que suur bu may bori samay mbokk ñoo téye woon mbuus bi. Man xam naa ne man la, ak sama bakkanu doom yi ma sukk jur, man la. Mais nit ki bu fekkee ne tey jii ne dafa laa wax loo xam ni yow li nga wax kat dafa sofaan, lan moo tax tegoo ko si même jour, génne ko fu cooli tàngee, mu toog tey ba patriote yi jóg di wax, nga dem jël loola dem naan yow da nga koy yóbbu di ko jaay, taxaw naa lii moo am, lii la ma waxoon Aziz Faye nangam. Lu si yoonu Aziz Faye? Lu si yoonu Jomaay? Lan moo si yoonu Aziz Faye ak lan moo si yoonu Jomaay? Man Jomaay damaa mos a wax ak moom téléphone? Musul am. Man Aziz maa yëkkati sama téléphone, ma woo ko téléphone si yu may nekk si ay njàqare, ma yëkkati sama téléphone woo ko nag: Aziz, damaa feebar. Mun ma dinaa woo président wax ko ko. Bu ma fajee la pare ci man. Léegi ñuy manipuler rek ay audio nii, ay vidéo nangam. Si amee Cissé, man bu ma ko njëkkee, ba ma ko jotee téléphone, man jour boobu man kanaa man maa bëggoon rek mu buul ma, mais jour boobu man damaa wax ak moom rek xeeb ko. Lu mu wax nii dara du ci dëgg.
D'accord. Léegi mën naa wax.
Waaw.
Ndeye Khady Ndiaye, ñëpp dañ la xamee woon nga ne Sonko nga bëgg, Sonko rek ngay topp. Loolu fii la ma fekk, xëy na booy tey boobu daanuñu suivre, mais man xam nga ancien la depuis Facebook. Ki nga njëkk a dugg ci réseaux sociaux wax, maa ngi nii toog, sama live nga njëkk a dugg ba problème Adji Sarr amee, sama live nga njëkk a dugg ci Sénégal. Loolu c'était en 2021, am na léegi 5 at.
Ñu doon déggante téléphone parfois sax, nga ne ma yaa ngi dëkk ba di wut ay sëriñ, parce que boobu nguur gi ñu ngi lay fexel, nangu nañ say téléphone, dañ laa kar ay moto. Yaa ngi fàttale ko, peut-être fàtte nga. Maa ko njëkk annoncé sax si réseau yi. Nga doon topp Sonko, di ànd ak Sonko, ànd ak waa Pastef. Ma gis jamono jooju waa Pastef ay mafia kàcc kàcc ak waa Pastef defaloon la cagnotte, joxoon la des millions et des millions. Ëpp na un, ëpp na deux, ëpp na trois, ëpp na quatre, ëpp na cinq, ëpp na six, ëpp na sept, ëpp na huit, mën na nekk 10, 11, 12 jëm kaw. Du ma eggali, mais moom mën na 10. Waa Pastef ba ñuy jékki-jékki naan meilleure femme dans le monde, dañoo bàyyi ñoom Maam Jaara Buso, bàyyi ñoom Fawade Wele, bàyyi ñoom Maam Astu Jànka, yow lañ ko nommé. Ñu ne yaay meilleur jigéen dans le monde entier. Waa Pastef ñoo la ko nommé. Ngeen di dem, di dem, di dem ba nga ubbi sa boutique Kër Massar. Loolu yépp ci doole waa Pastef. Man ànduma ak ñoom, ñoom xam nañ loolu. Maa ngi ñoom xeex la ba yowmal xiyaam. Loolu yépp nga amee ko ci waa Pastef. Nga taxaw ne nguur gi fi nekkoon proposé woon nañ la 200 millions pour nga changer version, mais yow doo changer katu version. Ba tax nga positionné wu si Ousmane Sonko. Bref, ñu dem ba ci biir, waxu xaalis ñëwaat. Mooy lan? Affaire alhamdulilah Njaay ak alhamdulilahi rabbil alamin Njaay ak iyaaka nax bu du Juuf, muy mbirum xaalis, affaire de trentaine de millions. Xaalis boobu encaissé nga ko, trentaine de millions laal nga ko sa loxo, boole koog dizaine de millions yi nga amoon yi, muy presque cinquantaine de millions en tout. Nga jékki-jékki génn Sénégal dem bitim réew. Man xam naa fi nga nekk, mais duma toog fii dina yaa ngi Tëngéej wala yaa ngi Caaroy, dama koy téye. Ñu jékki-jékki gis la nga génn barki démb rek, commencé attaquer Ousmane Sonko, nga juboo ak Adji Sarr, nga woo Omzo Zozo, nga jékki-jékki nga ne waa Pastef yi ñoo la saaga, donc tey da ngay dal ci kaw Ousmane Sonko ak ay nitam. Lan mooy problème bi au juste? Da nga nekk ci ay jafe-jafe, da nga nekkul en sécurité? Parce que man bu dee waxtaan wax dëgg ca la, man dama yàgg ci réseaux sociaux. Ahmed Cissé bu duggee réseaux sociaux maa ko ci dugal, du ma bàyyi mu fet. Ñii nekk ci TikTok bi yépp tey di wax, maa leen njëkk tee micro. Man Sénégal ñu ma njëkk wax ci réseaux sociaux Assane Diouf la rek, ay Françoise Hélène Gaye. Assane Diouf mu ngi may bind léegi sax ne naa ko woo, maa ngi ko ne yaa ngi ci ligne bi, bu kee dinaa ko dugal. Ma gis audio bi ma dégg Ahmed Cissé teg ko, loolu appel téléphonique la, mu enregistré ko. Moo doon tax sànq ma ne Ahmed Cissé da nga enregistré wala lan, ma bëggoon mu ne audio la. Man xam naa ne luy enregistré, man damay enregistré si yenn nit ñi, man du ñëpp laay enregistré, parce que kilifa bu ne Sénégal day wax ak man téléphone te musuma leen enregistré, ñu ngi may seetaan. Mais cagasu sew seeg bandi bandi lu beeg ñooñu da nga leen di enregistré pour ëllëg nga am say preuve. Moo tax ñu ne quali preuve. Mais kilifa yi di ma seetaan ba démb si guddi ba tey day am ñu may woo, ba suba dinañ ma woo, parce que c'est comment ak ñoom enregistré musuñu ma ko xamee. Tey ati at maa ngi wax ak ñoom. Man ku ma deful duma la def, ñëpp xam nañ sama jikko. Ok, vidéo bi ma dégg, audio bi ma dégg, loolu yaa si ubbi sa gémmiñ nga ne Ahmed Cissé, man de ñii proposé nañ ma 2 milliards et quelques pour ma jaay leen vidéo Ousmane Sonko. Loolu moom sa wax la moom, wax dëgg fa Yàlla. Damay def sama jàngat. Boo gisee nga wax loolu Ahmed Cissé, c'était pour Ahmed Cissé, parce que Ahmed Cissé dala nax, daf la ni benn waay bu nekk Pastef. Xaaral, je termine, je termine par respect.
Bu dee da ngay confirmer loolu, mën nga ma wàccee sa ligne.
Bu la neexee nga wàcc.